Doomi mbër jàngil bëre yàgg yàgg dees dana mu sa ñam kenn du xarañ loo. Waar bi ci sifle day dox ci sa kaw. Moo tax ma ni yaay booy demal jàngi bëre doomi mbër mi mbër mi doomi mbër mi mbër mi mbër mi moo du xarañ loo. Du ma sonn di ko way ay sama mbër mi xarañ loo.
Ndey Tuuti Njaay, Ndey Tuuti Njaay, Ndey Tuuti Njaay.
Doomu yaayu xarañ loo.
Ndey Tuuti Njaay.
Tuute ak bëgg moo du xarañ loo. Sira xuja kumba gaynel faalo xuja kumba. Fas waa nga ndaam laab gaa nga ndaam. Sira mu sa jóg ndaam doomi Gaynde Njaay.
Jël caabi.
Tuuti loo ko mën a wax ci xarañ loo mu nangu.
Doomu Ndey Saar.
Ay waay aka gaaw a dóor moo tax ñu ne ko xarañ. Tuuti yaa bëgg sira xuja kumba gaynel aka bëgg moo du xarañ loo.
Yóbbul caabi ji, yóbbul caabi ji nga dem ak moom.
Wax dëgg Yàlla Modou xanaa yëguloon ni tuuti may na ma oto
Laay laay laay.
Way na leen ma borom Dubaay aka bëgg Modou xarañ loo. Juufe doom yaay xarañ loo. Borom Dubaay li ñu topp doomi Gambia ngi ci yow aka bëgg Modou xarañ loo. Juufe juufe du ko yaay waaye nag Modou dafa neex a bëgg.
Waaw, loolu am na.
Yëguloo ni Sireyma xam ñoo daan am yëguloo ni yaay booy sa yaay ji dafa liggéey sa kër baay, sa yaay ji dafa sonn sa kër baay, lépp loo mën a am da ko ko mérito. Yëguloo ni Modou xarañ loo ba ngay bëre tay ba njaay di bëre laay ba ko jaxale ba léegi boobu ko ma sa fàtte lool xarañ loo leen koy woore ay sama mbër mi jàngil bëre yàgg yàgg des na la mu sa ñam xarañ loo.
Neex na moom. Waaw, kii yow laay jàppale, jàppale wu ma kii laay jàppale. Waay yow. Mar ne dama lay jox nee na mardi am na émission Sen TV. Yow laay jàppale, jàppale wu ma kee ñu ayoo nee ne.
Sénégalmedia.com, votre site d'actualité générale. Informez-vous, surtout de tout.